Salaamaaleykum mbokk yi Sénégal, nuyu naa leen, mbokku Afrique. Tey dama ñëwoon pour waxtaan ci xew-xew bi bu ñaaw bi xew Dubaï, te mu nekk loo xamante ni dégg nañ ni yàgg na sax fépp lu ñuy teg der bu ñuul, jigéen der bu ñuul. Maa ngi tudd Maram Diagne, bokk organisation bu ñuy oowee Beauté Noire Nabi, bokk it Ànd Sàmm Jikko Yi, te ma it ki bokk ci Bois Sacré. Waaw, ndegem Ànd Sàmm Jikko Yi da di coalition boo xamante ni du jullit ci kese fa ne ak chrétien kese, waaye suñu mbokk Bois Sacré it ñu ngi ci, muy suñu ceddo gi, suñu cosaan ceddo. Dama ñëwoon ci directement ci solution, ci proposition de solution, ci wax ci suñu xalaat ñun suñu waa organisation bu ñuy oowee Beauté Noire Nabi, te suñu liggéey, suñu xeex, suñu combat nekk xeexum greffage, perruque, gaspillage en général bi nga xamante ni mode moo tax ñu nekk ci, muy mode occidental. Complexe du blanc bi ñu yóbbee ñuy xeesal, di teg greffage ak di bëgg matériel bu ne bu tubaab bi defar, nit yu weex yi defar. Donc ñun loolu mooy suñu combat. Suñu combat nag dafa bokk, dafa am fu mu laale ak phénomène bi xew te suñuy rakk, suñuy doom ñoo koy def, te di ay doomu africain, nit yu baax ñu koy def, ay victime lañu te xamuñu ni ay victime lañu. Ñun dañoo jàpp ni bëgg matériel bi ñu société bi imposé moo tax ndeysaan suñu doom yooyu, suñu rakk yooyu di def loolu, parce que ay victime lañu, parce que loolu la leen di télé yi di won. Ndaxte jigéen yu ñuy gis te ñu jiitu, ñoo xam journaliste bi, ñoo xam artiste bi, ñoo xam juriste bi, ñoo xam politicien bi, en tout cas jigéen yu ñuy jiitu yi jiite ci suñu réew, ci suñu continent, ni ñu mel, ñun loolu la ñuy bëgg a mel, ñun askan bi, ñun ñi nekk ci base bi. Donc matérialisme boobu am comme ñoom lu ñu am, sol comme ñoom lu ñu sol, moo ñu yubbee ñu yegg ci dérive yooyu. Du lu ñu tey. Te mu am nag li ko jiitu, li ko jiitu histoire la, muy ne ñun bi ñu tubaab bi nootee woon ba jóge jékki-jékki ne nooteel bi jeex na, esclavage du dëgg du yoon, léegi jeex na, léegi ñoo leen colonisé, ñoo leen moom, ñoo leen di wax lu ngeen di def. Ñu ne ci colonisation ba ñu ne colonisation jeex na, léegi yéen a moom seen bopp, mu nekk benn moom seen bopp naxaate. Dañoo dem, waaye dañoo am ay outils yu ñu fi bàyyi, ay bagages yu ñu fi bàyyi yoo xamante ni moo ñuy def ay consommateur. Dafa am ay bagages yu ñu fi bàyyi yoo xamante ni ñoo ñuy def ay complexé. Bu ko defee ñun ñu jël leen ñoom aj leen ci kaw, der bu ñuul ñu wàcce ko ci suuf. Ci bagages yooyu ñu fi bàyyi woon nag pour ñun jigéen ñi, afro la woon, greffage ak xeesal. Ndaxte jamono jooju bi ñuy dem, fexe nañu ba gëmloo ñu ko ni rafet égal weex, rafet égal am karaw bu gudd te liis bu la Yàlla joxul. Donc pour ngeen bokk, pour ngeen tegu ci temps, pour ngeen fashion, da ngeen war a xees comme man jabaru colon bi. Seen karaw ni ko Yàlla bindee baaxul, seen teint noir dafa salte, noir rafetul. Boobu ñu ngi ñuy préparer pour ñu nekk ay consommateurs.
Pour ñu am seen complexe. Léegi nag complexe boobu justement mooy suñu problème. Complexe moo ñuy yubbee matériel, bëgg matériel. Nit ki boobu boo amee complexe am, mais nekk nga jaamam. Lum la jaay da ngay jënd, lum la wax ne lii mooy baax, lii moo baax, loolu ngay téye. Lum la wax ne lii moo bon, loolu ngay bàyyi. Fu mu la jaarloo nga jaar fa. Lum la gëmloo ngay gëm. Lum la jàngaloo, indi la une fausse histoire, créer histoire am, manipuler ko, ñëw jàngale ko, nga gëm ne loolooy dëgg. Loolu moo ñu jural ba léegi ñuy am ay soi-disant intellectuels yoo xamante ne ay intellectuels colonisés lañu. Lu tubaab bi wax la ñuy wax, concept bu tubaab bi teg moom la ñuy téyee, di ko tari, di nekk di ko répéter comme ay perroquet. Ñëwuñu fi pour xaste, te duñu nangu suñu doom, suñu sœur yi def loolu, genre ñaawteef yii, moo xam fii lañ ko defee Afrique, moo xam feneen lañ ko defee. Ah déedéet, ay victimes lañu, ñun ñëpp ay victimes lañu, waaye dañu war a waxante dëgg. Waxante dëgg bi kilifa diine yooyu, ki kilifa diine yàgg wax, suñu politiciens yi ak suñu njiit yi, wax leen askan bi dëgg. Nañu waxante dëgg. Waxante dëgg bi mooy ñun dañoo feebar, dañoo nekk askan boo xamante ne dañoo feebar, dañoo am lu ñu naan complexe du blanc, te dañ ci war a wér. Te tant que wéruñu ci complexe du blanc, lii rek lay jur, lii rek lay jur. Dañu war a wér, te bu soobee Yàlla dinañ wér, dinañ wér. Échange, waxtaan, fullaal kilifa diine yi ak aada yi, fullaal boroom xam-xam yi, di leen teg ci plateau télé yi, ñuy waxtaan ci question yu sérieuse askan bi, mooy tax nit ñi mën a wér. Tant que defuñu ko, duñu wér. Dañuy continuer ci suñu feebar bi di complexe du blanc, ñuy consommer, di consommer au nom de la mode, parce que boo ko defulee bokkoo. Ah mais ay xale lañu, même bu ñu amee 30 ans, 40 ans, ay xale lañu. Xale du ci âge, mag du ci âge aussi. Li ñu def xamuñu ko. Dama ni ñun dañu ne wax ji xam nga fan la suñu greffage yi waral lii, suñu xeesal bu takkarnaase bi naanaase bi moo waral lii, suñu matérialisme bu takkarnaase bii moo waral lii. Ñi am teraanga dëggantaan te yërëm ñi nga xamante ne Yàlla joxu leen ko, dañuy discret, dañuy simple, duñ ko wone. Te duñ ko wone sax parce que ñooñu ak race bu ñu mënti doon, c'est parce que complexé wuñu. Am na nag ñoo xamante ne ay arriviste lañu, waaw, bëgg nañu wane que ni ñoom am nañu des biens, des matériels, donc foog ñu loolu la ñuy defantee. Ñooñu seen xel fa la toll. Mais pour revenir ci problème bi, ci phénomène bi, greffage la de, greffage yu ñu gis ci télé bi ak xeesal yi, concours xeesal bi, maa la gën a weex, maa la gën a gudd greffage, maa la ëppale perruque, moo jur lii. Xalif général des mourides, message boobu la bëggoon lancer, la bëggoon attirer suñu attention. Moo tax mu génnee décret tere xeesal, tere greffage. Ñaar yi mooy pilier yi, ay pilier la, mooy pilier wu complexe du blanc bi, karaw jàmbur bi ak teint wu jàmbur bi. Tant que yow bàyyiwoo karaw jàmbur bi ak teint wu jàmbur bi, gëmoo sa bopp. Gëm sa bopp day commencer ci nga accepter ni la Yàlla bindee, nga accepter karaw bi la Yàlla jox, ndaxte karaw boobu rek matière artistique la. Moo tax coiffure am, moo tax ñun ñu créé coiffure, ñun les noirs. Waaye nag tubaab bi fexe na ndeysaan bi muy dem mu ne xaaral, ndegam complexe moom, nit ki boo fexee ba moom sa complexe yii, loolu moom teraanga lay doon pour man. Mu complexe loo ñu ne ci sunu yaay yi seen jamono, waaw, greffage synthétique lañ daan teg, suñu soi-disant intellectuel jamono yooyu, waaw, di sol yére tubaab, sànni sànni yére olof yi fee. Àddina di dox di dox ba ñun suñu jamono mu tombé nag ak vrai karaw jàmbur bi. Ñun ñëpp jaar nañ ci. Ah, bi ñu comprendre la ñu reculer, bi ñu comprendre la ñu bàyyi.
Te alhamdulilah bi ñu comprendre. Jërëjëf boroom xam-xam yi bi ñu fexee ba ñu comprendre. Boroom xam-xam yi nga xamante ni fullaaluñu leen, bëgguñu ñu wax, duñu leen bàyyi ñu waxee, ñu wax fenn, dañ leen di limité. Bi ñu comprendre la ñu jël li def ko combat, bëgg nag suñuy rakk, suñuy mbokk, ñépp comprendre. Khalife général des mourides, la communauté internationale noire la doon waxal, waxul ak waa Touba kese de. Message boobu julliti kese moomuñu ko de, africain yi kese moomuñu ko de, communauté internationale des noirs ñoo ko moom, ba ci suñu doomu ndey ak baay yi, noir américain yi, ñoom ñi nga xamante ne ndeysaan ñoom ñoo doon les premières victimes. Ba pare ñu ëlbatiku nekk suñu seetu ndeysaan, ñun ñu leen di xool nu ñu bëgg a mel nañuy mel. Foofu la suñu accro à la mode commencé, ñuy consommer rek. Te li ñuy consommer yëpp, li ci gën a garaaw, ay góor jigéen ñoo ko moom. Entreprise yi ñuy jaay greffage yeeg xeesal yeeg yooyu, ay góor jigéen ñoo ko moom. Góor jigéen yooyu di ëlbatiku di yàq suñuy doom. Góor jigéen yooyu ëlbatiku def coalition ak franc-maçon yi, ñi gën a garaaw, góor jigéen ñi nga xamante ne sax ñoom ak góor jigéen ñi kiif kiif te kenn du leen xam, dina bëtu, te ay pervers lañu, ay pédophile lañu, ñoom ñoo ko moom. Lu ci ëpp lu ñuy consommer, en tout cas lu jëm ci mode boobu, ah, ay góor jigéen ñoo ko moom de. Du ñëpp nag, mais ay góor jigéen ñoo ko moom ak ay franc-maçon ñuy consommer. Ay waaw, Louis Vuitton, Guess, Boss, donc grande marque européenne moo jur lii. Lu ñuy consommer yëpp ñoom ñoo ko moom. Donc soxna yi, jigéenu Sénégal, jigéenu Afrique, jigéenu Sénégal, vidéo bi jigéen yee ko moom, waxuma góor ñi. Jigéen ñi ñoo moom vidéo bi. Jigéen ñi la ñuy waxal, ndaxte jigéen ñi ñooy problème mu continent africain bi. Jigéen ñi ñooy suñu problème ci Sénégal, ndaxte jigéen ñi ñun ñoo wàcc suñu ànd, ñun ñoo abandonné suñu rôle. Matérialisme moo ko waral, ndaxte nax nañ ñu ba dugal ñu ci ay combat féministe, combat yoo xamante du suñu combat, du suñu xeex, combat yoo xamante ne dañ koo tey indi ko fi pour diviser góor ak jigéen ñi, ñuy xiiroo ŋaayoo comme ça, du ñu intéressé wu ci sur les questions sérieuses, ci yeewante bi, ci waxante dëgg bi. Ñoo ko tey ñu ne fi di perte suñu temps ci yooyu, di concurrence, di concurrence ante suñu biir, bàyyi les questions sérieuses, ne ci caaxaan yii. Waay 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 waay, ay bu ngeen xamoon, te dañoo bëgg ñëpp xam ko, ay bu ngeen xamoon li nekk ci ginnaaw greffage yi ak xeesal bii. Waay waay, bu nekkoon lu ñàkk fayda, maa ngi jëggalu ci kàddu yi. Lu toll ni xalif général des mourides du bàyyi li mu war a wax lépp, mu naan tere naa xeesal, tere naa greffage. Dafa fekk nag la làqu ca gannaaw musiba la. Jamono ñii dem nañ ba nga xamante ni tey jii bu la nit rombee teg greffage am, sol yére jigéenam romb, mais munoo xam ndax góor wala jigéen la, ndaxte ñun ñoo ko waral. Ñu ngi appauvrir suñu réew, suñu continent. Lépp lu ñu gañe ci xaalis dañ koy joxaat noonu tubaab bi ndànk, mu delluwaat ci ñoom, nit ku weex ki, naar bi, chinois bi, indien bi, ndax ñoom ñëpp a dugg ci business boobu, parce que xam nañ que ni yii le peuple noir dañoo feebar. Xaar ñu dugg ci business boobu, comme ça ñoom ñuy consommer, dañu ñuy jox seen xaalis, ñoom ñuy enrichir, ñun ñuy gën a appauvrir, di dugg ci ay dérives. Te leen dafa am ku la dàq jënd greffage, gën dàq la jënd xeesal, dàq la consommer matériel fringue, amee tôt ou tard di nga jeexal. Léegi jour boo jeexlawee, góor jigéen ñi nga enrichir ñu ëlbatiku di nobante sa doom te doo ci mën dara, def sa doom objet sexuel. Fii lañ jëm. Waay waay, soxna yi, indi leen seen xel. Temps bi nag mënuñu koo may, mënuñoo guddal torop, dañoo tënk rek génne leen suñu biir xol. Waaye xëy na dina am ñoo xam ne dañ naan dégg dof bi, waxu dof yi muy wax, waxu daanu saret. Lii mooy la vérité, lii mooy dëgg gi. Ba tax na dañuy ñaan les femmes de médias, jigéen ñi jiitu ak profession boo mënti ne, waay waay soxna yi, gëm leen seen bopp. Waay Gëm leen seen bopp te sànni xeesal yi te sànni karaw jàmbur bi. Ñaari rek lañ leen ñaan, ñaari rek. Après def leen lu leen neex. Bu leen neexee ngeen continuer di jënd ay yére, yére Dolce Gabbana, mais greffage ak xeesal dañ leen di ñaan, ñaan li laa war a soli. Bàyyi leen di ko feeñal ci suñu télé yi, ñu leen di seetaan, ñun suñuy doom yu jigéen di leen seetaan, di leen def seetu. Li la leen di ñaan, ñaari rek lañ leen ñaan, ñaari rek. Waay waay, ngeen jéem a orienté seen consommation de mode dans la mode africaine, comme ça dërëm bi def ci gaal gi, comme ça suñu artisanat local jóg, suñu artisan yi mën a développer. Mais fii lañ koy bàyyi di consommer tubaab, di consommer chinois, di consommer nit ku weex daal en général. Maa ngi jéggalu ci kaddu yi, di ci jéggalu bu baax. Fu may tëjee rek pour mu nekk benn genre version française, mënuma ko wax ci tubaab. Voilà, donc damay lire benn texte rek, comme ça ñi nga xamante nasaraan lañu nag dégg, ñu mën koo comprendre noonu. Li may lire nag témoignage la, témoignage boo xamante ni ku ko dégg dina am lu mu def ci yow, di nga comprendre. Waaw, moo nekk nii. Témoignage poignant à lire jusqu'à la fin. Je m'appelle XXX. Je suis une jeune maman camerounaise qui vit quelque part en Europe. Il y a 2 ans environ, je suis allée au parc du quartier avec mon fils. Fatiguée de jouer, je suis allée me réfugier sous un arbre en observant mon fils qui continuait de s'amuser dans le sable. Tout près de l'arbre, il y avait un banc sur lequel étaient assises deux femmes caucasiennes, la trentaine environ. C'est alors qu'une femme noire qui passait dans la rue leva la main pour les saluer. Les deux femmes blanches n'avaient pas l'air de la reconnaître. L'une des femmes regarda autour d'elle pour se rassurer que la femme noire au loin s'adressait bien à elle. Puis elle leva timidement la main et balança avec un léger sourire. Avec un léger sourire. La femme noire dans la rue sourit et continua son chemin. Les deux femmes caucasiennes se regardèrent, l'air surprise, et l'une d'elles lança: « Tu la connais ? Je voyais qu'elle s'adressait à nous, mais je ne l'ai pas reconnue. » L'autre femme répondit: « Tu vas rire, mais je ne l'ai pas reconnue non plus. J'étais un peu gênée de la voir nous saluer. »